Mooy dëgg, nit ñi avancé.
D'accord Ndoye, ça a été un plaisir recevoir la.
Voilà, Sénégal, dama leen a yàgg di wax ni leen Sadio Mané mooy meilleur joueur àdduna bi yëpp.
Ah, yaa ngi wax ci Ballon d'Or bi.
Sadio Mané, yàgg naa leen wax ni la Aliou Cissé mooy meilleur entraîneur ci àdduna bi. Ba ma koy wax.
Cheikh Tidiane Gomis nee na Aliou Cissé xamul dara.
Seen kooku wéerul.
Cheikh Tidiane Sa Ex-collègue ba ca Walfadjri.
Gomis, waaw. Maa ko wax. Moom soo demee nga ne ko moom, man ma ni Ndoye Bane, ma ni moom wéerul, moom nan.
Ah, mais gis-gisam la rek.
Day xaar. Dama ne Sénégal nañu fonk li ñu moom. Yàgg naa ko wax, journaliste bu nekk France la Sénégalais yi gën a bëgg que journaliste bu nekk Sénégal. Woykat bu nekk France wala rappeur bu nekk France wala tubaab, moom la Sénégalais yi gën a fonk ka woykat bu nekk. Am lépp loo xam ne dafa nekk ci dëkk bi ca ñun waa ñu war ko sunu champion yi ñu war leen a may doole.
Yëkkati.
Dañ ñoom la ne bitim réew sax moo leen gën a. Dama mos a doxantu place de l'Obélisque ci affaire booy bi ñuy dugg gaal yi noonu, ñu ne ñi dañuy xeex affaire jël gaal yi. Bi ma demee ñu woote, ma dem fa pour bokk ci loolu. Ma gis ni sono bi ñu ngi fa doon teg benn way Tiken Jah, du sénégalais de. Ñaata waykat la ñu wote la ñu am fii Sénégal yoo xam ne dañoo way wayu jël gaal yi? Youssou Ndour way na ko, Omar Pène way na ko, Baaba Maal way na ko, rappeurs yi way nañ ko, mais duñ ko teg. Ay Tiken Jah la ñuy teg, ñu ñuy wayal lu kenn xamul la muy làkk, ñun xamuñu ko. Doo teg Youssou Ndour ak Omar Pène ñi nga xam ne li ñuy wax xam nañ ko, jël gaal nangam ak nangam ak nangam. Complexe boobu fii ak dañul ci ñun, suñu dëkk bi du avancé. Am nañ ay waykat. Lépp am nañ ci champion. Mais du au lieu que ñu fonk leen, jàppale leen, maanaam duñ ko def.
D'accord, ça, je pense que ce message jàll na.
Donc Bëggante ci suñu biir. Wax naa ko quartier général, affaire Louga bi mu xewee.
Asu soxna.
Waaw, asu soxna bi gaañu, ñu naan waaw sage femme yi patati patati. Man leen li xew hôpital moo xew fépp foo dem ci Sénégal. Problème mu Sénégal mooy ñun dañoo fonkul doomu aadama.
D'accord, te dañ ko war a fonk.
Waaw, dañoo war a fonk. Yow mii bi ngay xëy sa kër wala man mais romb naa taale bi bu sonn. Bàyyiwuma ci sax xel. Bàyyiwuma ci sax xel. Tubaab du romb taalibe bu sonn wala nit ku sonn ci mbedd. Te ñun heure bu ñu xëyee romb nañ nit koo xam ne tey ji suñ ko jàppalewul dafay faatu.
D'accord, mais pour en revenir ci Ballon d'Or bi rapidement bu Sadio Mané.
Suñ ko ko joxee moo ko moom. Suñ ko ko joxul moo ko moom. C'est le meilleur joueur du monde.
Ban taxawaay rek ci Sénégal war a am ngir ñu jox ko la moom?
Na ko ñëpp supporter de.
Parce que gis nañ yeneen dëkk yi yeneen dëkk yi dañuy def ay lobby yu am solo ngir mun a seen joueurs yi mun a jël li nga xamante ni mooy Ballon d'Or.
Sénégal nañ
Ñun fii moom dafa mel ni.
Soo demee am na ñu ko faralul sax di. Yow, Coupe d'Afrique bi am ñi ñëw bi mu ñëw fii, am na ñu mu neexul. Am na ñu doon xon coupe bi pour du ñëw fii. Suñu coupé micro yi naa la wax ñan la.
Déedéet, wax ko fii.
Non, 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 non.
Wax ko fii, révélation.
Maire maintenant.
Man daal ma d'accord.
Maire du wax ci yooyu ci caméra, mën naa la ko wax après émission bi daal. Mais tey ji muy xoolal mënuñ dara. Matchu kii bi nu mu tuddati, final bi. Lii que Sénégalais yëpp bokk supporter Sadio Mané mu gagné coupe Ligue des champions bi, gagné championnat bi pour nekk Ballon d'Or. Am na ñoo xam ne Real lañ far. Képp ku faral Real rek yéene woo ba Sadio Mané Ballon d'Or bi. Képp ku faral Real bi final bi yéene woo Sadio Mané Ballon d'Or bi, doo patriote, doo sénégalais. C'est ça la réalité.
D'accord, mais daal Ballon d'Or bi cib tënk, buñ ko ko joxee moo ko moom, buñ ko joxul moo ko
moom. Moo ko moom. Suñ ko joxul ñu dem ci tëgg yi ñu defaral ñu Ballon d'Or ñu jox ko.
Ñu jox ko ko.
Voilà.
Je pense que ni message bi jàll na.
C'est tout.
Ça a été un plaisir recevoir la en tout cas, ñëw fi fekk si la ba ci sa mairie.
Oui.
Ci Pire Saniokhor.
Noo gisee mairie bi?
Mairie bi moom rafet na, defal nga ko ba mu rafet.
Waaw.
Tarkaala. Te dégg naa melul woon nii.
Nii la rek. Melul woon nii.
Voilà.
Nee naa la ku ma yab da ngaa ñëwul Pire.
Dëgg la. Ñu lay remercier bu baax ci disponibilité bi nag.
Merci beaucoup.
Di la bàyyi nga tàggatoo, gërëm tamit waa Pire.
Waaw, ñi ngi gërëm waa Pire rek, di leen sant, di leen gërëm rek. Pire moom, waa Pire moom mi ngi nii rek. Samay ay xarit lañu, sama lépp lañu. Dëkk boo xam ne la wax dëgg yàlla, heure bu ñu xëyee waa dëkk bi ñu ngi may ñaanal pour mu ñu jéem a réussir sunu lii, parce que man su ma réussir waa Pire gépp a réussir.
Doo nuyu mère Ndoye.
Waaw, mère Ndoye ak yaa Assu, maa ngi leen di nuyu.
Ak Maribane.
Maribane ma nga ca Ndakaaru ak ñëpp rek maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah, am na solo. May remercier également staff technique bi ma accompagné, à savoir Djili pour la caméra, montage également, di remercier suñu chauffeur Mamadou ak.